Mais tam dañ leen diggoon wax ci actuellement yi def buzz ci internet ak insolite yi.
En mode accéléré, Pape Cheikh, puisque temps bi doyatul. Zlatan Ibrahimovic, attaquant PSG, samedi dernier bi nit yi di fêter Saint-Valentin, ñoom ñi ngi doon jouer. Bi mu marqué, dafa simi yére bi. Bu fekkee mun nañ gis, voilà, tatouage yëpp fees dell ci yaram bi. Ku ci nekk di laajte Zlatan lan moo ko jaral lii, pourquoi tatouage. D'ailleurs defal nañ ko ci carton jaune. Le lendemain mu def conférence de presse pour expliquer lan moo waral mu def tatouage. Am nañ vidéo, Pape Samba, bu ci mu ne wane tuuti rek, comme ça après on explique le pourquoi de ces tatouages.
Cheer for me. But there are names no one cheers for. Carmen, Rahma, Antoine, Lida, Chewy, Mariko. If I could, I would write every single name on my body. But there are 805 million people suffering from hunger in the world today.
Moom la muy wax ni.
Alors li muy wax mooy benn campagne la li tax mu simeeku. Yaram bi ay tur lañ ci bind. 50 turu nit yoo xamante ne Déedéet, neewoo ci, alaaji.
Man na gis naa ci sama tur. Mbaa du lu garaaw.
Alaaji, neewoo ci ndax yow.
Bu yeboo nga bañ cee ne de.
Laaj wax ma rek, expliqué ma rek.
Da ngaa xiif.
Est-ce que da ngaa xiif?
Ah, pour ñu xiif lay wax.
Waaw, ñi nga xamante ne non, famine.
Xiif naa de. Pelouse, pelouse.
Déedéet, waxuñu pelouse.
Argent. Ah, du xiif boobu.
Mooy famine.
Xiif lekk.
Xam nga monde bi dañuy wax que am na 805 millions de personnes yoo xam ne dañuy souffrir ci famine, lekkuñu lu doy.
Duñu lekk.
Am parfois duñu am sax lu ñu lekk, mun nañ.
Yow de waroon naa bind sa tur ci yaramam bi. Yow dafa mel ni doo lekk lu doy. Xaw ma tata mata bu toggee da koy jox doomam yi bàyyi la. Man loolu laa comprendre, xaw ma moo koy lekk bàyyi.
Moom moo koy lekk. Du ko jox sax doom yi, mbata manger rek lay def, cob cob la. Mais dafa simeeku. D'ailleurs jël na carton, mais daf ko jaxal parce que benn programme boo xam ne campagne 805 million names la tudd. Mooy 8 805 millions de
Ñuy lekk neem.
Non de du 805 millions de 8 millions 500.
tours.
Ñuy ay lekkatu neem, neem dafa baax, xanaa loolu la ñuy wax.
Huit millions cinq cent.
8500 de lekkatu neem.
Ah, mode accéléré nga waxoon de.
Waaw.
Moom muy arrêté.
Ça c'est du ralenti à grave.
Donc tu m'as dit c'est 8 millions 500 names, turu nit yoo
8 millions 500 mille.
Neem.
xamante ne 500 000
500 000.
Mille tur,
Tur
Non.
ok. Ok.
tur names, tur
Ah, neem, ok. Tur non, ok, non.
waxuma neem lekk.
Le nom. Ok.
Donc yoo xam ne dañuy souffrir ci famine. Donc Programme alimentaire mondial, association buy lutter contre famine dans le monde, ñoom ñoo def campagne bi pour moom nag da ko soutenir. Te bi mu simee ko ba pare, conférence de presse bi, nee na que problème mu xiif ñun mun nañ ko résoudre ci monde bi. Nee na fépp fu mu mënti dem, nit ñi dañuy yuuxu turam, di ko supporter, di ko woo, alors que am na tur yoo xam ne dañ ko war a dégg te mënuñu ko dégg, mooy tur ñi souffrir ci famine. Nee na comme fansam yi dañoo bëri, ku ci nekk bu fekkee mun na dem aider programme bi pour que ñu soutenir ñi nga xam ne dañoo xiif ci monde bi, gën leen jëndal loo xamante ne dañ koy munee lekk.
Voilà.
Actuellement vidéo bi ça fait le buzz parce que am na plus de 200 000 personnes qui l'ont vu en 3 jours. Donc su gënee yokk, ku ci nekk bu mu yem rek ci xool ko, boo ko xoolee après nga seet nooy def pour soutenir association bi nga xam ne dañuy lutter contre xiif ci monde bi. Voilà.
Ok.
Sénégal am na ku def buzz, je sais pas si on a le temps.
Muy kan? Ouais, vite fait.
Soirée Youssou Ndour, dañ jékki-jékki gis waay ju yéeg ci kaw podium bi. Ñëpp naan waa kii xanaa dafa dof. Arrêté Youssou Ndour carrément, ni day woy moom tamit. Bu mu jëlee micro bi, ñëpp a ngi xaar parce que xam naa sénégalais yi fan nañu Youssou Ndour, et puis soirée bi neexoon na neex boo xamante ni ku ko dagg boo woyee foo, je pense que ay yuuxoo lañ lay tegal. Nañ xool moom li mu fa woy, Moussa la tudd.
Ku bëggul lii di nga bëgg la ca des. Bëtu mbëggeel lu dul mbëggeel du ko gis. Ku ne am si salañ salañ, ku ne am si keseng keseng. Xale bi yaay ji wax na mu bañ, xale bi baay ba wax na mu bañ. Ki mu bëgg moom nee na du ko ba bu mu ko waxee mu ne ndog na ma rey. Ku ne am si salañ salañ, ku ne am si keseng keseng.
Man nag bi ko Youssou di battre sur le coup, j'ai voulu dem yéeg ci chaîne bi def comme moom woy. Ba nu ko battre, man battre bee ba ci intéressé.
Rocher concert.
Ay junneem bëri na lool.
Mun naa ci yokk dara.
Ay ca waxal.
Dama dendoon ak benn nit. Il faut mu wax turam, mi ngi tudd Tafa Jong te nekk GFM.
Waaw.
Tafa nga xam ne.
Fu mu toll day woy.
Non, boo non, collègue de bureau mi dama leen di fekk ñëpp tëdd ndax foo ko fekk 24 heures day way.
Dafa Youssou lay woy.
Mais keroog ma tourné ne ko saa yi kii moo la mën. Muy xataraayu naan ma
Keroog waa ji gaañ na ma de.
Bëgg a dem.
xaaral, am na fu grand bi di yéegee ci benn voie de tête bu mu naan ma xaar ba mu egg foofu, waa ji egg foofu def affaire bi, ma ne ko.
Non, waa ji dafa ay, c'est-à-dire que Même Youssou Ndour, boo ko gisee, il était ému. Nit yi dañ mujjee nekk di ko acclamer comme si Youssou Ndour moo doon def show.
Ouais, il a du talent.
Te li ma ci gën a neex, Mbaye Dieye Faye di ñu koy laaj ndax mun na def geste yeeg fecc yi. Mais mu def ko exactement. C'est Doublure nga amoon.
Waaw, mais mun naa la wax dara. Waa ji laay waxal. Gis nga la nga way foofu, bu la gars yi jayee ba nga naan da ngay ci ngay xam ne
Moussa nag.
Mais il a du talent, il a du talent. Woy Youssou Ndour neexul a reprendre.
Dem nañ benn resto toog, mais ñëpp ci moom lañ doon wax.
Tout le monde parle de lui.
Tout le monde parlait de lui, donc il a fait le buzz cette semaine au Sénégal. Pour finir juste très rapidement, comme temps yi dañuy wër arbitre pour équipe nationale, man bi ma duggee internet gis naa ko xam ne yaakaar naa ni bu ñu ko jëlee def ko suñu arbitre.
Arbitre wala entraîneur?
Entraîneur, autant pour moi, entraîneur. Yàqamti rek. Bu ñu ko defee entraîneur, waxuma la Coupe d'Afrique waaye Coupe du monde sax ñoo koy gagné ñu.
Ayca.
Oğlum, ben size ne dedim ulan? Niye buradayız? Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun? Bu ne? Top. Ne? Top. Top. Buraya bak. Ben size koşun demedim ulan. He? He? Bu kaç? Bu kaç bu? Dört. Gel buraya bak. Bu kaç? Dört. Şu dört. Dört. He? Kaç lan bu? Dört. Ne oldu koşmuyorsunuz lan? Buraya bakın. Kız mısınız lan siz? He? Siz kız mısınız lan? Hocam. Lan!
Wala Augustin. Xaaral, xaaral, xaaral.
Wala Augustin.
Rek après nga bàyyi.
Kii baax ci ñun de.
Kon ñun instant yi dañu
Et wala Augustin Senghor.
May.
Woo ko. May leen Bouba Ndour woo Augustin Senghor. C'est l'entraîneur qu'il nous faut.
Allo, waaw grand, na nga def? Maître, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma man la Bouba Ndour, sa xarit.
Mais raccroché au nez de.
Sa rak. Mais grand, dama gis entraîneur nag boo xam ne moo baax pour Sénégal. Ah, ma yónnee la numéro. Waaw, maa la ko yónnee léegi. Waaw, ok.
Merci. Bu woo na Augustin Senghor.
L'entraîneur parfait pour notre équipe. Sama xarit yi nekk ci équipe bi, ñoom Cheikh ak ñoom seen.
Eh, pees bi dama leen ko yéene. Cheikhou Kouyaté daf maa diggoon enveloppe, yónnee ma ko. Nañu ko pees. Waaw.
Góol bi ci bokk kay moo metti.
Góol bi xanaa dañ koy rëkk.
Mais dama si gisuma ko.
La yoroon njëkk.
Loolu moo metti, dama ko si gisul.
Mu ngoog, c'est ce qui fait actuellement buzz, mooy def buzz ci internet bi Sénégal. Woo gis ngeen li fi def buzz bitim réew, li fi def buzz. Entraîneur boobu ñun yéene nañu ko suñu équipe nationale bi quoi.
Waaw, bu leen mbéjee ñaari yoon.
Cheikhou Kouyaté, ça t'apprendra, boo diggee xaalis nga koy joxe.
Non, Cheikhou, Nànk lay
Waaw, il faut donner l'argent là, ah. C'est le teranga important. Merci, on a.